Ci xalaas ñoom it dina am lu ma leen laaj léegi waa xalaas di njëkkee ci Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma koy nuyu te di ko ziar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo, delloo la ziar bi.
Ndeysaan.
Nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen.
Ndeysaan.
Ziar leen ñoom it, di nuyu l'homme de Pire, Mamadou Ndoye Bane.
Ah, l'homme sëñ Ndoye Bane moom sëñ Bas. Moom sëñ Abdel Khadr moom sëriñ Touba.
Waaw.
Moom Mam Mor Anta Sali.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, jërëjëf Alaaji Bopp fa ñaambi jay ñoree. Di la béggee bu baax a baax, di ziar auditeurs yi, di ziar l'homme de Ngabou Mohamed Ndiaye et tous les Ngabouins, les étudiants Ngabouins, ñu ngi leen di ziar, les femmes de Ngabou, les vieux de Ngabou, tout le monde ñu ngi leen di béggee. Di ziar waa Pire Sañu Xoor ak Sénégal ak li ko wër ñëpp. Waaw.
Sinon lépp jàmm.
Waaw, sant Serigne Touba bu baax.
Yàlla na sant yàgg.
Waaw.
Yow dafa am benn film bu ñu ma fa doon wax léegi, ma doon laaj ndax xam ngeen ko. Yow Mohamed, yow laay commencé. Xam nga Château Vallon?
Déedéet.
Film boobu xamoo ko, Château Vallon?
Maa ngi koy soog a dégg sax, pour être honnête.
Voilà, non, noonu la. Àdduna nit dafay honnête. Yow xam nga Château Vallon?
Leer na Serigne Touba, xaw ma ko.
Waaw, man de benn ndaw moom ma léegi laaj benn musique film Château Vallon. Yow nu mu tuddati, xam nga Kojak?
Film la.
Film la, waaw.
Déedéet.
Xamoo Kojak? Yow xam nga Kojak?
Boobu borom nel bi moom xam naa ko.
Borom nel bi.
Waaw.
Ok, xam nga Starsky et Hutch?
Te ngaa génn foofu.
Non, loolu mooy express yi tey. Xam nga Starsky et Hutch?
Déedéet.
Xam nga ko yow?
Waaw, xam naa ko, samedi la doon jàll, samedi soir.
Am na xarit yu nekk États-Unis, xam nga heure bi fajar lay doon.
Waaw.
En fait ay est-ce que doon xaw ma ay 3 heures, ay 5 heures du matin, 6 heures.
Waaw.
Mais mi ngi may envoyé message naan ma Boubacar ko yàgg la dekk yi nga fi nekkee.
Wuy ma. Xam nga football en Allemagne, Transtel Cologne? Xam nga ko?
Est-ce que yow yii xam nga ko? Est-ce que danga koo dégg rek?
Non, déglul rek.
Non, yi muy wax yëpp am na nag.
Ah.
Bu njëkk bi daal laa xamul, mooy Cologne, xaw ma lan Cologne.
Château Vallon, Transtel Cologne.
Waaw, boobu Non, bële na bu njëkk bi.
Mooy loolu mooy football en Allemagne. Château Vallon.
Boobu xaw ma ko.
Waaw, benn
Mais football en Allemagne ak Starsky et Hutch yooyu yëpp moom xam naa ko, wax dëgg yàlla. Waaw, football en Allemagne.
parce que Sama portable bi tey dafa léegi boo moytuwul tey jii ci lay yàqu. Parce que li ñu mais xam nga Dynastie?
Dégg naa ko.
Ah, mais xam nga Dallas?
Dégg naa ko.
Seetaanoo Dallas?
Déedéet.
Ay, c'est vrai, ngaa bu amul woon courant, wax nga dëgg.
Batterie, télé batterie.
Télé batterie ngeen amoon.
Waaw.
Kër sëñ ba lañ daan dem.
Yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla xam naa Dynastie.
Man dégg laa ci am, mais am na loo xam ne histoire moo la koy jàngal après.
Waaw.
Mais dégg laa ci am, mënu ma la wax benn acteur bu nekk ci Dynastie wala Dallas. Mais dégg naa ko.
Man nag Yàlla dafa dogal. Film yi nga fi wax yëpp. Sunu kër Pire mën naa ni mooy kër gi njëkk am télé foofu. Film yii nii dafa fekk ñu nekk ay xale tout tànk. Grand yi ñu bari kër gi da doon fees tell ak ay nit.
Bu courant coupé nag.
Waaw, su courant coupé ñëpp Mais benn télé boobu leen daan teg ci mbedd mi, ñëpp ñëw seetaan, mu mel ni stade.
ñëppay déko.
Waaw, loolu moom.
Est-ce que
Sunu kër moom loolu moom dund naa Waaw, ñun
Xam nga am ngeen courant, ñun télé batterie la, télé noir blanc batterie.
noir blanc batterie.
Waaw, nga xam ne boo xëyee da ngay dem chargé.
Waaw.
Bu ngoonee ngeen indi teg.
Eh way Samba, eh way Samba Mathiam, lii kenn mënu ma ko tere wax. Waaw, dinaa ko wax de.
Waaw.
Lii kenn mënu ma ko tere wax.
Waaw.
Gars yi, xam nga ban musique lañ may laaj? Musique gu D'Artagnan. Mën nga way D'Artagnan?
Waaw, D'Artagnan, D'Artagnan.
Booy xam nga D'Artagnan.
xama lan lan la. Aramis mis D'Artagnan xawma lan. Waaw, genre match militaire.
Mooy yow xam nga Tom Sawyer?
Guléet ma gis ñu laaj ko lu xam.
Yo xawma lan taramika pi ko bari paki pi.
Tom Sawyer, c'est l'Amérique pour tous ceux qui aiment la liberté.
Man nag nga xaw ma ci yooyu
Il est né sur les bords du fleuve Mississippi. Tom Sawyer, c'est.
Misi solami.
Waaw, loolu moo doon express yi tey fu ñu tàmbalee.
Doy na war trop parce que man yii doon àllarba, xam naa dama leen di bàyyi ba ngeen fàttaliku di démb ba nuppi.
Waaw.
Bon vieux temps ni ñu koy waxee.
Waaw.
Genre.
Papa Jibi Dabi Gaye.
Waaw.
Sama grand frère nee na xam na Château Volant moom.
Sa grand frère xam na Château Vallon.
Ndiame Bane.
Man de benn waaw, am na ku ma yónnee daal ne ma.
Man xaw ma ko.
Château Vallon.
Yàlla Ndiame moo ko xam, Ndiame booy Dakar la ko fekkoon, boo mam mu fekk Pire.
Waaw.
Moom war na ko mën a xam.
Château Vallon.
Waaw, ne wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Xam naa mooy genre série yàgg yooyu rek.
Ay tour de Babel lañ dañ tàmbal duñ lañ tombeel ñun. Ay tour de Babel lañ tombeel. Ay cercle de feu.
Ndeysaan, nee na Château Vallon, c'était un film français. Arrêta Arrêta Sonatel.
1976.
1900.
76. Début 1976 daal.
Début de 1976.
Le film bi génn.
Ah, Château Vallon, loolu doy na waar.
Extraordinaire.
Ayca, bismillah, fu ñu tàmbalee?
Ban.
Chantal Nobel moo nekkoon star ba.
Mais Boubacar.
Ga sama gaay ak may xettali de.
Non, dañ lay dimbali tey xalaas. Xeetu escroquerie boo gis dina fi am. Dinañ la indil escroquerie au mariage, koo xam ne dafa takk jabar bàyyi ko fi, jabar ji ëmb ginnaawam di wasin rek.
Waaw.
Jur na doom bàyyi ko Mauritanie. Ñëw na mu wasin ci kanamam. C'est-à-dire boobu la ñuy tëjee. Indil la tey danañ dugg port.
Port.
Maa ngi gërëm waa Casamance en parlant. Dama fa am benn yaay. Tur bi laa fàtte nag. Sana bu dee yaa ngi may dégg, yaay Pape Malick, wax ma ko.
Waaw, na la yónnee message.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Dinañ dugg port.
Waaw.
Transitaire yu njublang yi. Di nga ci gis kenn. Nee na moom transitaire la.
Nee na.
Waaw, mais femme bi wax ak ban. Ba mu demee ba ca biir remarqué ne na bagagiste la aéroport.
Ndeysaan.
Neel benn.
Mu ne transitaire.
Mu ne Mu ne sa transitaire la.
bagagiste, mu ne transitaire.
Man maison de transit sax dama ci bari xarit. Ay soo nuyoo day doon publicité.
Day doon publicité, bàyyi noonu rek.
Am na ñu ci jub.
Moom am naa ci xarit mais ñemewu maa nuyoo.
Yaa ma cëppi xarit kay, xam naa lool.
Waaw, ñemewu maa nuyoo.
Wuyu ma. Mais Bolloré moom garaawul.
Bolloré garaaw na kay. Garaaw na trop.
Léegi ban.
Waaw.
Dóor yi xew ca Ndar, dóor yi lu mu?
Dóor ya ca Ndar mooy dóor yi ma doon wax naan duma ci dugg, mais dóor bi dafa am suite, maanaam waa men maire bi dañ koo dóor.
Kon Zos la dóor dóoraat.
Waaw, dañ ko dóor. Mu topp dóor yi nag. Waaw, mu topp dóor yi.
Pour maanaam pour ñi seen dégg-dégg leerul.
Waaw.
Dóor bi mooy affaire teg nit dil. Teg ko dil quoi, nax
Dañ ko woo téléphone. Moom dafa dem envoyé 150 000 sëram. Ca suba ga même heure am ku ko woo ni ko soxna si na nga def mbaa fi nga envoyé 150 000 yi réseau bi baax na? Mun ko waaw, baax na, ça va, ça va. Mun ko ginnaaw da ngaa yónni woon sa sœur démb 150 000, may nañ la 60 000. Léegi demal ci fi la gën a jege ñu jox la ko. Te bul couper téléphone bi. Ku ñu yee ci ay nelaw mu dem jox kooko téléphone ba, kooko ni ko kooku di ñëw noonu sama yaay la. Daf ma war a yónnee xaalis. Yónnee ko 200 000, yónnee waat ko ba xaalis bi mat 500 et quelques mille. Mun ko fayal. Maire bi ni ko lu may fay? Kii nee na damaa gagné, dañ maa may 60 000 francs. Demal ñu jox la ko, ma jox la téléphone bi pour nga lijjante ma ko, yéen ñi liggéey ci ma jox la téléphone bi, ki nekk ci téléphone bi di wax ak yow rek nga yónnee ko. Maire bi nag ñu ne ko complice nga ak ki nga jox téléphone bi ak ki la woo. Toppe ko xaalis boobu nag. Ba ko faa ba koo tëj ba koo defeere. Ak coow lu bari ak li cay xew moom ak waa gendarmerie, yéeg wàcc yéeg wàcc ba affaire bi mujj, xam nga, mujj tribunal. Ndax maire bi daf koo topp ba affaire bi feeñ bañ xam ne réseau bi fi mu nekk. Ndaw si nag nee na du ko bàyyee noonu mu jàll.
Na dëgg.
Ba ginnaaw affaire réseau bi feeñ na te jàpp nañ leen. Xaalis moom maire bi fay na sax. Mais lañ la mu fay la bëgg ñu delloo ko.
Wax na dëgg.
Ñu doxantu ba Ndar.
Nañ dem Ndar te ñëw.
Le 6 laa envoyé sama sœur bi 150 000. Le 7 même heure am ko ma téléphoné. Noo gisee Orange Money fii à Saint-Louis? Wax dëgg Yàlla, réseau bi normal na. Mu ni ma Orange Money moo la may 60 000 comme da nga envoyé woon 150 000 démb. Demal ci point Orange Money bu la gën a jege nga jox ko ko. Foofu rek man ma daal di génn, daal di ñëw ci Orange Money bi, mi ngi nekk suñu anglu kër. Ma ne ko sëñ bi, kii de dafa ni dama gagné 60 000 ci Orange Money. Keneen ki ni ma ñëwal nii, ma daal di wiiri puisque deux caisses la. Ma daal di ñëw ci keneen ki, daal di koy jox portable bi, parce que moom bi ma ko joxee sama portable, moom moo doon wax ak moom. Ndekete envoyé na ko 250 000 ci Wari, te man joxaguma ko xaalis. Te xanaa man su fekkente ni dama ñëw di envoyé, xanaa dinaa joxe xaalis si Wari, te xanaa dinaa joxe sama carte d'identité. Mais loolu yëpp fi ma taxaw di wax ak moom rek, mu daal de koy envoyé 506 000, 506 000. Mu pare daa dee ni ma jox ma xaalis bi. Ma ne ko ban xaalis laa lay jox? Xanaa du yow bi ma ñëwee dama ni la kii nee na man da Orange Money dan ma may 60 000. Mu ni ma danga may fay wala ñu dem gendarmerie. Ma ne ko nañ dem gendarmerie, parce que nag man sàccu ma, rayu ma nit, sama néeg laa tëdd. Mu daal di may yóbbu. Bi ma yóbboo, ñu nekk fa entendre ma, ma wax comme lii ma la expliqué. Nekk fa nekk fa bu guddi, mu ni dama fiy fanaan, na am fay wala su ma fayulee ñu yóbbu ma prison.
Ma ne ko man ñi ma woo man xaw ma leen bay complice ak ñoom. Mu ni ma daal da ngay fay wala nga fanaan fi. Léegi d'ailleurs yow da ngay fay 253 000. Xale lu góor bii nekkoon ci point Orange Money bi mu fay 253 000, muy 506 000, wala ñu defeere leen. Ma nekk fa nekk fa bu guddi, ñu bàyyi ma, ma ñëw sama kër. Ñu ne ma 8 heures na la fi fekkaat. Ma xëy suba, ma xëy 8 heures ma ñëw. Ñu nekk di ma entendre, di ma entendre, ne ma damay fay. Ma wax wax, ñu ne ma dangay fay 253 000, soo ko deful daañu defar dossier yi. Daañu waa Sonatel bu Dakar ñoo leen envoyé communication bi nga xam ne waa ji moom la wax ak man. Ma ñu setal ci nag sama der, xam ne man doonuma ci dara. Foofu sax nag gendarme yi commencé di wàcc. Waaw, ba ma xamee ni man doonuma ci dara, foofu nag dama jooy ba sama tension bi monté. Ñu yëkkati veeru ndox mu sedd daal di may ma naan. Mais ñu sax rek ni ma damay fay, parce que ki nga xamante ne moom Orange Money bi xam naa ko. Ñi nga xamante ne ñoo am doole ñooñu nanuy faral, parce que loolu laa mën a wax, parce que li nga xamante ne man lekkuma ci, naanuma, ñu fayloo ma 253 000. Sama doom 100 000 bi maa ko dencoon, sama doom laa ci doon fayal école am. Samay mbokk daa dee dugg génn ba fay 253 000 yi. Sama doom ñu dàq ko école te mu waroon a def bac, nekk terminal. Man bi ma fayee ba pare ma ñibbisi, man dama porter plainte contre X, daal di koy envoyé tribunal. Bi ma demee tribunal laa fekk procureur ñëw, mu ne ma waroo woon fay dara, parce que ban leen tegalee communication bi xam nañ ne yow doo noo ci dara, ah waruñu woon di insister pour nga fay. Ñoom ñooñu ñoo war a def seen liggéey ba jàpp ñooñu ñu fay alalu jàmbur, mais yow sa yoon nekk ci ba ngay fay. Ma xam ne nag dëkk bi nag léegi amatul yoon. Léegi daal ñi am doole rek ñooy néewal ñi amul ñu doole. Jour bi may nekk tribunal, am ku ma jox sa numéro téléphone ni ma woowal Ndoye Bane nga expliquer ko. Ñu defee ay recherche, xam nañ ne ñooñu Kaolack la ñu nekk, réseau la. Defar nañu dossier yi, léegi dañ koy envoyé Kaolack, ñu fay ma sama xaalis dédommagement, parce que depuis le 7 ba tey liggéeyuma te rus naa sax doon génn sax, ndax niñ ma doon yóbboo gendarmerie, ay nit di ma gis, dafa ne man dama fi def lu rëy, ah sa ay mbokk di la gis, sa ay sopp seen xol di metti, sa ay noon di kontaan. Te nu bàyyi nag homme de tenue yi, bàyyi di faralaate, waa di xool ku am doole ñu ànd ak yow taxaw la. Man léegi taxaw nañ ma ba ma fay sama xaalis ba pare. Léegi ñoom xamuñu sax ñooñu jàpp nañ leen. Man maa leen téléphoné barki démb, wax leen ni leen ñooñu jàpp nañ leen, def leen seen ay recherche, ñu delloo ma sama xaalis. Nan ma delloo sama xaalis, loolu daal laa bëgg. Affaire bi nee nan dañ koy envoyé Kaolack, damay topp affaire bi jusqu'au bout. Delloo ma sama xaalis, nan ma delloo sama xaalis.
Mais ki ne ci boutique bi, boutique Orange Money bi, allo téléphone rek. Mais da ngay jël xaalis bi ba noppi, soog a def transaction bi.
Vraiment, vraiment, ñoom nag, ñoom itam ñii dañ leen di nax, d'accord, mais wax dëgg Yàlla, nit ki su ñëwee ba ci yow, ni la wuyul kii, yow waroo sax wuyu téléphone.
Waaw.
Waaw, pour commencer.
Voilà, ñi nekk ci Orange Money yeeg Wari yeeg banque yi dañuy bàyyi jël téléphone.
À moins que mu doon Mu doon koo xam.
Waaw.
Non, même sax.
Maanaam tey.
Yow yaa fi wax ni marchandise.
Xaalis a koy génne.
Xaalis a koy génnee ci place bi.
Waaw.
Yow da ngay def transaction.
Waaw.
Balaa ngay def transaction benn, nañ la jox xaalis, nga yónnee xaalis te kenn joxagul la transaction.
C'est vraiment.
Xam nga-
Ni ñu jàppee maire bi moom, noonu lañ ko waroon jàppee.
Effectivement, mais nag moo tax affaire bi dañ leen ko séddale, ku nekk fay xaaj.
Ci Yàlla, réew mi de dana yàqu.
Non, dafa doy waar.
Dañu war a maanaam boo xamee nit ki sax man nga ko accorder yenn service yi. Comprendre nga. Mais koo xam ne xamoo ko, ana yow ana man. Bul nangu. Am na beneen système bu garaaw bu ñuy def léegi. Damay ñëw gis buub su muy gérer genre transfert d'argent réseau bu mu mën di doon. Ma ñëw xool ne ah, buub su kat téléphone bii la yor. Ma dem wuti téléphone bu mel noonu.
Teg teg.
Waaw, su ma ñëwee di la wax Damay def de sorte que da ngay jàpp ne man damaa occupé, maanaam ma jël sama benn téléphone teg sama nopp di wax. Ñëw na la damay jox nga yow boo ne maa dugalal sa code, xam nga doo bëgg may wax téléphone ba pare di wax ak yow. Danga may jox sa téléphone ne ma dugalal sa code. Ma échanger téléphone. Jël bu bon bi ma yor man jox la. Daal di dugal code bi jox la. Nga dugal ne ma demul de, ma insisté nga ne ma demul de, ma ne kon dinaa dellusiwaat.
Yóbbu téléphone ba.
Fekk man yóbbu naa téléphone ba yor fond ya.
Ba yor fond ya.
Ñu ngi ciy rey gérant yi. Am na benn daam bu yor ay faux billets. Mooy mi ngi toj dëkk bi.
Faux billet.
Mais jàpp nañ ko.
Euro wala kii.
Salif Sow daal moo ma ko wax, nee na faux billets yi tàmbali naa daw. Benn femme boo xam ne ay faux billets la yoroon, identifié nañ ko, arrêté nañ ko, police bu caar fële marché Thiaroye lañ ko jàppee. Lu toll ci 300 000 francs CFA jot na ko cee dépensé.
Ay faux billets CFA.
Ay faux billets, oui, CFA.
CFA.
Dëkk bee toj de. Boops. Mouhamed Ndiaye xam na fa ma duggoon démb, waaye fa ma duggoon démb lañ ma foon barke Serigne Bamba la ma fa gis musuma koo gis ba ma juddoo ba tey.
Yow de lu la yéem.
Waaye foofu nag Oui ma.
Waaw.
Foofu nag dañuy bañ ko wax seeni wax.
Non, du ma wax man.
Nga dem naa fa ba ñëw waxuma.
Non, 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 man xam naa. Man daal lañ la ma gis. Yéem na ma.
Yow de lu la yéem.
Waaw.
Yëngal na réew mi.
Non, yëngal na réew mi.
Yow lu la yéem baan.
Li ma mën a wax mooy maire yi ñu ngi may déglu. Seen doom yi am ay 14 ans, 12 ans, 15 ans, 16 ans.
Nañ leen téye.
Nañ leen téye te nañ leen di surveiller te buñ leen di miimal dara. Xale yi li ñuy def ëpp na. Ëpp na, ëpp na torop torop torop, te ko ci woon yaayam ni ko sa dooma def lii mu weddi ko. Billaahi la ma gis dem sama yaram bi da doon daw, man bëggatuma, dama ni man bëggatu soo amee da ngay tiit sax, soo amee doom ji jigéen doo da ngay tiit. Billaahi nga gis ay mag, ay grande dame.
Ba saway.
Non.
Comme yow bëggoo cee wax.
Non.
Nañ dem ci élément bi ci topp.
Non, réew mi
Ba ñëpp dal. Naan leen ndox. Xaaral ma jox leen ndox ngeen naan.
Réew mi toj na de.
Li mën a wax daal pour résumer. Mooy nañu remercier suñu service de sécurité yi.
Waaw.
Jàmbaar lañ de bu
Li ma la ci yokkal mooy. Billaahi wallaahi, police ak gendarmerie suñ doon wax. Dëkk bi toj. Xam nga bis bu ne dañuy wax seeni wax di leen attaqué. Suñu waxoon ñoom.
Dañoo war a wax ñoom it, wax da leen a war.
Waaw, waru wax waxu leen. Mais waru leen. Parce que dafa am ay secret, mais suñ doon wax saay bopp. Suñu waxoon wala ñu génne li ñu yor. Ah.
Bismillah.
Asamaan dina wàcc de.
Bi ci topp lii lu mu sax dafa am benn avocat boo xam ne dafa demoon doon voyager. Man di ba ñu refoulé ko.
Ni tengaleng.
Policier dañoo mujj nangu passeport am fan démb xam bërki démb lañ ko joxaat passeport bi.
Maa gëj Déedéet, baax na.
Wax la ban avocat la. Ah mais info day complet bu.
Déedéet, baax na. Saway bu ma sës si miir bi.
Avocat bu siiw la.
Damay bu ma sës si miir bi, baax na.
Non, Li mu naan a ëpp rek.
Baax na, bul wax garaaw. Garaaw, garaaw.
Xam nga boo nee avocat bu siiw la nag.
Garaawul.
Ah.
Garaawul.
Du Maître El Hadji Diouf moom, parce que moom xam nga moom bokk na ci avocat yi gën a siiw, mais du moom.
Ñaan naa la ko, bul ko wax. Sama doom.
Ah.
Ah, ñoo bokk lépp, dégg nga.
Kan baax.
Élément bi ci topp lay laaj.
Mandikat moom soo ko jàppee.
Ma ne sawaay.
Wayloo ko Masamba Kumba Jeey. Way wow Masamba Kumba Jeey may na ma nag jël bopp jëlub geen jël falaare ga.
Bu làmb
So mande ah Samba Kumba Jeey.
Bu làmb ba damee du man loolu baan ma wax ma élément bi ci topp, dimbali leen ma.
Kii bopp su bàyyi waay.
Ablaye jox ñu.
Waa marché Sandaga jéggal leen waay.
Ablaye jox ñu.
Non Ablaye, kii nii. Benn waay la jaay oto.
Ah.
Waaw. Bara l'africain ma ko jox. Benn waay la jaay oto 3 millions xaw ma, waa ji avance ko. Ba ko waa ji avancé ba léegi. Waa ji nangu koo mottalil xaalisam. Yóbbu nee na yóbbu na ko police, gendarmerie, yóbbu na ko fu ne, mais gis na ni waa ji dafa am gannaaw. Waa ji nangu koo fay. Te nee na nii la ñuy def sénégalais yi di seetaan. Ah. Moom su fayoo utiliser li mu yor, ñu tëj ko ci kaso bi, mbaa ñu ne ko da ngaa agressé, waa dañ da ngaa tooñ, te ñëpp a ngi gis ni waa jaa ngi koy tooñ. Te Sénégal ñi am doole nañu bàyyi di tooñ ñi amul doole. Moom dafa jàpp ni dañ koy jaay doole te mën na koo fajal boppam. Te Sénégal waroo fajal sa bopp. Dem na fa mu ko war a lijjantee, mais ba léegi sottiwul te mi ngi topp ci ginnaaw waa ji. Yu waxtaan Envoyé na ma.
Na bind procureur. Dafa war a bind procureur.
Waaw, envoyé, waaw, procureur de gaaw nay mbir.
Dafa war a bind procureur.
Rasulaay.
Yónni jox ma ma xool.
Déglu ko.
Man nag dama am lu ma metti ci réew mi trop, te ñu dëkk ci réew mi nekk ay sénégalais comme ñëpp. Dafa am ku ma ameel xaalis dëkk Almadi, dama ko jaayoon oto 3 millions 200. Mu avance ma 2 millions 200, mu des 1 million.
Mu bind kayit jox ma. Topp naa ci 2 ans. Dem naa police def suma plainte, mujjul fenn. Dem naa brigade recherche, mujjul fenn. Dem naa conk, ñu bind, ñu ni ma da ngay bind plainte, déposé ko par tribunal. Bu ñu indee numéro bi, ñun ñu dem jëli ko. Ma def plainte bi, yóbbu ko tribunal pour ñu jox ma numéro bi pour ma yóbbu ko conk. Ñu ni ma léegi da ngay bàyyi fii ak demee, incha Allah boo ñëwee ñu jox la numéro bi. Man ma dem suma kër, moom mu woo ma ay 17 heures, 18 heures yooyu, ni ma dossier bi nga yóbbu woon tribunal classé nañ ko, koo ëpp li mbokk mënoo koo jéew. Ginnaaw nag am na ñu nekk ci ginnaawam ba nga xam ne mënumaa fay, te bu ma ko plainte du mujj fenn. Fu ne dem naa fa, police bu ne dem naa fa, mujjul fenn. Comme naa nga, ndax dafa am ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne tey, comme naa nga, moom ñoo ko may doole, te doole Yàlla rek ko am. Nit nag du ma ameel suma xaalis nag tëdd ci, teñ bokk ci réew mi, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Awma fenn fu ma ko jooyee nag fu dul ci seen rajo bii, ndax maa ngi fiy gis ñu fiy décanté ay situation yu bari. Lii nag la ñuy def tey ba nit agressé fi nit, ñu naan daf ko agressé, fekk daf ko ameel xaalis bañ koo fay, ñu daje ci mbedd mi, xolam jóg mu def ko lu metti, ñu naan daf ko agressé. Bañu ma ci lenn nag, na ma fay suma xaalis balaay lenn di ci xew. Wax naa leen ko nag pour ngeen xamal ni leen nag ñun ci réew mi lañu dëkk, ci lañ bokk. Nit dalay ameel xaalis ba pare di la jaay doole. Nañ bàyyi di néewal nit ñi doole. Man suma xaalis la, maa ko liggéey mu lew ma, sàccu ma, fenu ma, dama ko liggéey mu lew ma. Na ma fay suma xaalis, na ma fay suma xaalis. Xam naa ni seen xalaas bi am na sens trop, àdduna bi yépp a koy déglu. Xëy na nag bu ko dégloo ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, nañ ko teg ci yoon te xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Comme naa nga, na ma fay suñu ma xaalis, na ma fay suma xaalis.
Ah, loolu moom ëpp na. Na bind procureur, na dem seeti avocat bu ko bindal procureur. Bind yóbbu bureau procureur. Yóbbu sa plainte wala nga bind plainte yóbbu ko DIC balaa procureur sax DIC.
Ah, dig de gaaw nañ moom.
Ak DIC ñoo gaaw. DIC comme xaj yooyu tudd DIC.
Waaw.
Une deux ñu matt la.
Efficacité, rapidité.
DIC.
Waaw.
Ah, DIC moom.
Wala section de recherche.
Moom du ma ko wax dara. Kooku du ma ko sax commenté, dama ko naan demal DIC. Nga def sa porte plainte dem DIC.
Ah waaw. Gaaw nañ de. Waaw.
Je te promets boy. Fii nii
Yaay gi ree rek. Waaw.
Wuy ma. DIC laajal Assane Gueye bi ko waa DIC ñëwee, Assane dañ laa soxla woon rek, dafa am lu ñu lay laaj. Assane daa ñëw gis man ne ma Boubacar DIC moo fi ñëw. Ma ne ko moo Papa Dieng Diallo daa amoon xaj bu tudd DIC.
DIC.
Waaw, moo tax ma ne ko DIC man xaj bi fu mu yéegee, fu mu jaar ba yéeg fii, mu ne ma non, division des investigations criminelles. Buñ la woowee bu ne sa furu faraxa day dem.
C'est que moom dafa ëpp tur. Tam brigade yi bari na de.
Ah.
Am na BAC BAG, am na BAC.
Non, DIC.
Am na.
Ablaye Wade ko siiwal DIC. Président Ablaye Wade moo tax ñëpp xam DIC.
Xam nga même ku ñu wóolu brigade des affaires générales ñu ne ma nga dikk. Ku ñu wóolu brigade des affaires criminelles ñu ne ñu nga dikk. Ku ñu wóolu brigade des affaires économiques et financières ñu ne ma nga dikk.
Saway.
DIC daal moo yenu yëf yi.
DIC.
Affaire bi daal DIC la.
DIC booy bi xoolal borom oto bi.
Waaw.
Na dem DIC moo gën a gaaw, procureur sax après day xew ya DIC rek mu jeex. Bii bu ci topp.
Bon, dafa am benn xalaas bu ñu fi mosoon a jàllale, benn xale. Nit ñi ñu ngi koy fàttali ko, mu xamee xam ne ki may wax. Xale bi amoon problème mu bët ya.
Waaw.
Te mu amoon problème mu paternité.
Waaw.
Ba mu wooyee papaam. Papaam dugal ko ca oto ba.
Waaw.
Naan ko waaw, xaw ma ndax sax man maay sa papa. Waaw, ndaxte maag sa yaay. Benn yoon la ñuy gisante. Mu ñëw ëmb ñëw bëgg ma koo jiiñ. Xam nga affaire wax yooyu quoi. Xale bi amoon problème yu bët ya. Waaw, ba mu naan dama war a faju ji Tunisie. Su ma demul Tunisie sama bët yi mën naa gumba. Xale bi ngi am ay 16 ans yooyu. Biñ ko fi annoncé dafa am kilifa ku ko dégg. Am ko ma booleel. Waaw, ñu maa ngi kilifa googu ñu def ci ay yéeg ak wàcc ko ñuy wax Abdoul Aziz Mbaye. Conseiller la présidence. Woo ma ni ma kilifa nangam moom moo bëgg a faj xale bi. Ba ma ci joxee ay jéego ba boole ko kilifa nangam googu, xale bu jigéen boobu départ ne biig ci guddi dem na Tunisie, egg na. Bi mu eggee woo na ma, envoyé ma benn vocal, ma envoyé ko Mouhamed ci guddi gi ka xale bi egg na Tunisie.
Lu baax jarul nëbbu, kilifa gi Mariam Faye la.
Marème Faye Sall moom moo def loolu, mais waaw, moom moo ko def. Ba léegi nag maa ngi moom waxuñu téléphone, gisante wuñu, waaye daal ay service am contacté nañ ma daal ba lijjanti affaire bi. Xale bi jamono ji ma nga Tunisie. Waaw, tàcc na.
Ko jege nga gouvernement bi trop temps yi.
Ah,
jege nga gouvernement bi trop temps yi.
Ah, su fekkee kay dañuy def yu mel nii ma jege leen. Man kuy def lu baax ma jege la, ku def lu bon ma daw la.
Kon baax.
Su fekkee kuy def lu baax daal Maa ngi sa ginnaaw.
Saluer nañu loolu service am yi def te bugg ci woon a feeñ, yaa ko feeñal.
Voilà.
Acca, bu ci topp.
Jaajëf. Bi ci topp mooy transitaire bi.
Non, Nañu indi paternité bi comme léegi buub su yëkkati ñu.
Waaw.
Transitaire bi nañ ko denc ba suba.
Waaw.
Ñu indi paternité bi.
Kon transitaire bi suba lay doon, nañ dem paternité. Ah.
Problème
Paternité moom lan la? Problème paternité moom lan la?
Mooy li ma la wax rek. Waa ji dem tukki bàyyi fi jabaram mu ëmb ñaari doom. Jël kenn ka làq ko Mauritanie. Déet, non, làq ko Mauritanie. Waa ji ñëw, jabar ji ëmbaat. Muy waajal ngénte. Mu woo ko ne ko juróo ko.
Moom kay dañoo tas.
Oui ma.
Wax kay.
Nañ déglu ma Parce que vraiment.
Ñu déglu ko. Yaa ñu sosoon ci
Man ak moom dañ doon sëy, ma ñu sëy, man ak moom am nañu doom. Comprendre nga, man dama voyagé. Après moom mu voyagé, lu ne laa doon dégg nit ñi di expliquer sa jabar bi toogul, sa jabar bi lay taxawal, affaire yooyu. Waaye man loolu gëw ma ko quoi, ndax man lu ma gisul man mënu ma ko gëm. Comprendre nga, malgré ñi la jege ñooy wax, wante man mënu ma leen gëm. Comprendre, ndax wanu ma woon loolu. Léegi man ba ma ñibbisee ñëw, ñu nekk toog, mu commencé changer, may pareen saa day toog, ñu koy envoyé message ou bien muy wax wuy téléphone day làqatu. Loolu yëpp ma remarqué si moom. Comprendre nga, déjà ma ni ko lan la ku lay woo, mu ne ma benn jour ma jàpp ko, mu ne ma sama frère moom may woo quoi, affaire yooyu. Ma ne waa ok. Comprendre loolu yëpp, ma ne ko ok. Benn jour man ak sama yaay ñu dem Touba, Yàlla def ñuy retourné ay côté timis yooyu, tombeek moom kër gi waa ji dëkk fi nga ko doon wax ni kooku lay farantu ak ñoom ñaar. Ma gis ko mu génne seen kër net, tombeek ma ni sama yaay kii de sama jabar la. Mu ne ah, ma ne ko waaw, mu ngi nii. Léegi ba ma ko gisee déjà ma jàpp tee loxo bi, ku góor ki daw, ku góor ba mu doyalee déjà ma waxtaan ak moom, ma ni ko déjà li nga doon wax yëpp mu ngi nii, da ngay fen, ndekete kii yow kii nga àndal nekk sa far la. Mu comprendre, amul loolu, amul, amatul léegi lu mu wax, léegi rus na. Comprendre nga, léegi sama yaay gis na ko, sama yaay après moment boobu mënatul téye boppam. Comprendre nga, ma téye ko balaa moo daanu, balaa tension moo jóg, affaire yooyu quoi. Comprendre nga, déjà ñu àgg kër ga, ma bàyyi ba mu dal, ma explique ko paa bi. Ba ma explique ko paa bi déjà, ma ne ko dama koy bàyyi. Après laa ko bàyyi, tombé moment bi ma ko bàyyee. Comprendre nga, dégg naa ay rumeur yoo xam ne déjà man ba ma voyagé ndekete am na do dafa ëmboon, ba mu ëmbee ndekete dafa ëmb dem benn jour mu tàggu ma ne day dem Mauritanie pour def benn quelques mois yooyu, peut-être 4 mois, 5 mois côté yooyu. Ma ne ko ok, amul problème, dem, ndax parent foofu la nekk. Comprendre nga, mu dem ndekete ba mu demee ndekete dafa ëmboon, ëmb bu xam ne ay 4 mois yi la am. Ba mu demee ndekete am na doom ba dénkaane ko fa. Léegi après ba mu amee doom la retourné ñëw. Loolu nit ñi man xaw ma si woon dara. Ndekete après ba affaire yi amee la ba problème yi amee ba mu après man ba ma ko bàyyee déjà dafa war a toog it de 3 mois, toogul 3 mois. Léegi déjà man déjà ñu am 2 mois, 3 mois, moo sama sœur bi mu ne dafa ëmb. Comprendre nga, sama sœur bi ne ko ah da nga ëmb, mu ne amul problème, mu ne ko dinaa waxtaan ak sa kii sa jëkkër. Après mu waxtaan ak man, ma ne ko dafa ëmb, amul problème. Léegi sama sœur bi ne ma léegi sëy bi mënul tas, ndax déjà bu nekk dafa ëmb, sëy bi mënul tas. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko déjà man mënu ma la wax maa ko ëmbal ou bien ëmbal ma, dinaa calculer. Comprendre nga, moom kii jour mu mujjee tëdd ak moom dinaa ko calculer. Ma calculer jour mu mujjee tëdd ak moom, ba ma ko calculer ak moment bi mu amee doom mu tombé net. Comprendre nga, léegi ba mu amee doom wow sama sœur bi waxu ko dara, dafa jékki-jékki. Comprendre nga, ñuy dégg rumeur ni moom am na doom. Sama sœur bi woo ko jëlul, mu woo ko jëlul, mu mujj woo yaayam, yaayam na ko ah nee na de faram bi moo ko ëmbal, faram bi moo ko ëmbal, du man maa ko ëmbal, faram bi moo ko ëmbal. Comprendre nga, jigéen buy def dafa war a xalaat ëllëg. Comprendre nga li muy jur, wante moom ba mu koy def xalaatu ko, xalaatul xale bu amee bu demee ba am 15 ans, xalaatul bu demee ba am 20 ans. Imaginer mu dégg lii déjà mu am lu ko metti lool, déjà muy toog naan ah man dama am ñaari papa. Loolu mun na ko jàpp ba mu nekk agresseur. Ñuy agressé ñu bëri loolu moo leen jàpp, ñuy sàcc ñu bëri loolu moo leen jàpp ba ñuy dem di sàcc. Comprendre nga, loolu mun na la jàpp ba nga rey sa yaay ou bien nga rey sa papa ndax lan lii. Comprendre nga, ndax nit looy def, jigéen looy def rek war nga xalaat ëllëg, war nga xalaat ëllëg, bul xalaat sa bopp, xalaatal sa doom bi. Doom nawle la. Comprendre nga, doom nawle la, da ngay xalaat lu bëri.
Imaginel fu mu nekk nii, doom ji ba léegi nii kenn ngéntewu ko. Peut-être tudd na ko tur tudd biir néeg, wante ñemewuñ ko ngénte, ndax ba mu fa nekkee wax naa ko bu ku ko ngénte ma yóbbu la, ma yóbbu la police. Waaw, ñemewuñ ko ngénte, ñoom xam nañ ko, ñemewuñ ko ngénte. Ba léegi amul papier, comprendre nga, ndax ñemewuñ ko utal papier. Loolu dafa ñaaw. Léegi mu màgg di dégg rumeur yi nii, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Comprendre la à cause lan mooy yaay ji bon, yaay ju bon moo waral lii yëpp, yaay ju bon la.
Mais Ndoye, ñun ñu ngi bëgg a dee. Affaire bi jàpp ñu émotion, yow ngay ree.
Ah, te yow bi nga commencé ci suba da nga ñoo sës ci miir bi. May fayu nii. Il faut ma sës la ci miir bi, nii la demee de. Njëkk na am doom, dem Mauritanie, ama fa doom, bàyyi fa doom jë ñëwaat. Nit ñi ñu ngi doon woo jëkkër ji naan ko sa jabar day def lii, sa jabar day def laa, moom tegu ko ci woon bëtam.
Mais moom lu xew ba mënul téye boppam noonu?
Ah, je sais pas.
La ma leen waxoon rek, nañuy takk ku leen bëgg.
Non du, mais tamit lii du question de mbëggeel aussi.
Non, problème fond.
Koo xam ni fu ne yaa ngi fay tëdd.
Waa, mais déedéet, parce que ki mu nekkal da koo bëggul.
Mais ku fi nekkal neewu fi, ku mu sëyal neewu fi.
Non.
Day dem di ñëw.
Mais Boubacar.
Dem di ñëw di wuti teraanga pour yow.
Boubacar, ku ci takk ko bëgg ku la bëggul.
Nii lay def.
Waaw, mais nooy xamee ku la bëgg, ku la bëgg fu ñu ko bind? Ah mais Mohamed Ndiaye, bàyyi ñu waay. Ku la bëgg fu ñu ko bind, est-ce que dañ koy bind ci jë?
Xam nga góor ñi dañoo compliqué. Dañuy gis benn xale bu jigéen ay ca yónni seen yaay ak seen maam mu seetal leen, dem ci sëriñ, ñu ne leen woy bu ngeen àndee seeni wërsëg dana dëppoo. Ñoom fàtte nañu mbëggeel ba. Xam nga léegi lu ñuy xool? Réussite ba. Début bi lu ko xale bu jigéen bi wan, da koy jàppe xamadi, da koy jàppe miinaguma, da koy jàppe buñ demee ba ca kanam dana changé. Man contre naa trop baatu jigéen day miin. Wax ju yàqu la.
Jigéen day mi day en tout cas Mais nag tamit su la Yàlla joxee nag nit ko am na ñoo xam dañoo bon.
Wax ju yàqu la.
Jëkkër ju bon am na, soxna su bon it am na. Waaw, du ñëpp a mel nii. Jigéen ñu baax ñi ëpp jigéen ñu bon ñi fop. Kii nag peut-être Yàlla da ko natoo lii. Sëy ba tas na, tas na parce que xam nga tey ji su demee tey.
Mais xam nga toog ba naan ku fi ngénte ma yóbbu la police moom.
Waaw, parce que doom ji.
Non, mais jaru ko nag.
Non, doom ji ci boppam, waa dafa jàpp ni doom ji doomam la.
Waaw.
Parce que ëmb na, ci biir ëmb bi lañ jàppantee ba ndaw si dem. Bi ndaw si demee ba am doom ci la ko.
Sawaay daal newu fi woon.
Waaw, après ñëw na.
Sawaay daal même bu ñëwee.
Waaw.
Sawaay newu fi woon. Mënu la wax ni mooy Ay calcul, yore am sa jabar ba pare yore big di calculer ndax.
Mais def na ay calculam.
Mais diine moom la ko jox de. Diine moom la jox baay bi de.
D'accord, diine moom la jox.
Moom mii.
Geeñoo comme ko jox.
Kan ci baay laa wax.
Waaw, non, moom la ko diine jox, mais ku deret jox doom ji.
Ku deret jox, waaw, kooku moom docteur yee koy wax.
Mais femme bi nee na ko juróo ko.
Waaw.
Waaw, mais loolu lu mu fay defati?
Mais ci biir sëy, ci sëy la nekk de.
Ci buum bi.
Ci buum la nekk.
Waaw, mais femme bi ci boppam mooy xam ki ko jur.
Waaw.
Au revoir ban.
Mais léeg-léeg it Léeg-léeg it duñ xam ki ko jur.
Waaw, baax na.
Waaw, ma ne femme yi léegi jërëjëf jërëjëf. Balaa ñoo dem.
Su doom ji juddee Waaw.
CTO. Dafa am benn boy bu tudd Fédior Seydi, am 18 ans. Dafa def accident de la circulation. Fédior Seydi ma nga dëkk Pikine, ma nga nekk service réanimation bu CTO. Fédior Seydi dafa def accident de la circulation, mi ngi am 18 ans, ma nga CTO Pikine. Ku xam Fédior Seydi te ay waajuram gisuñu ko, nañu wax ni mi ngi CTO, service réanimation, du ma nga dëkk Pikine, dafa def accident.
Li ngay annoncé.
Am na beneen xale bu dëkk Amitié 2. Dafa réer depuis 4 fan. Xale bu dëkk Amitié 2 dafa réer depuis 4 fan, gisuñu ko. Te fan yii gis nañ ne ay 4x4 yuy ñëw di sàcc xale yi daw. Noonu ñu def noonu xale boobu fële ca Waaw.
Mbàkke. Am na benn xale bu ñu fi tegoon démb, yaayam di wax ne xaj da koo mat. Waa ministère élevage nee nañu du lu sëriñ di faj. Buñ nañ ko yóbbu institut.
Na ma woo la maire bi, maa ngi doon ko doon woo, jotuma ko. Na ma woo.
90% faatu la gën a jege. Nañ ko yóbbu institut Pasteur. Bu fekkente ne maire bi amul lu mu ko yóbboo foofa, réew mi ñuy jàppale waate ñu ngi fi. Te sauver bakkan dafa fort ci doomu aadama, dafa fort ci Yàlla sunu borom. Nañu dimbali maire bi, mu jël doomu yóbbu ko institut Pasteur. Bu ko defee noonu ko xaj bi màttee tax muy comporté wu comme xaj. Nee nañu neurologue moo koy faj ak institut Pasteur, mais du lu sëriñ di faj.
D'accord.
Day mocc muy rëcc rek.
Démb ba léegi maa ngi ko yow, jotuma ko. Pour su ma déggee na ma woo. Nu mu gën a waaw, na ma woo nu mu gën a.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Unité 25, 24 ak 26. Daanaka weer a ngi ndox amu fa.
Waaw.
Xam nga gëj ngaa gis jay na ba ci télé bi.
Jaay na ba waaw.
Liggéey si te du sangu la mënul.
Kon li muy génn ci le fan yëpp sanguwul.
Au revoir.
Àjjuma la fi gëj. Liggéey si te du sangu la
Au revoir.
Man daal en tout cas doom jee. Su juddee naan madame, mademoiselle, monsieur, camarade. Waaye ba politicien, waaye su jugee naan madame, mademoiselle, monsieur, bon, seen émission xaw ma animateur, waaye su duddee naan jërë ngeen jëf. Wala.
Léegi doom ji su juddoo.
Waaw.
Naan bekkaay may ma ma nuyoo.
Mbëru làmb la.
Ñaw. Au revoir. Soxna Ami, nuyu naa la.
Fay naa la, Diallo Jéeri.
Maa ngi bég tey da nga indi afro.
Tey waa afro laa indi.
Loolu baax na. Jalgati xibaar, tonton Ada Sylla Muñal.